Wax naa la ne course gi ñuy jëfandikoo, yow xale bi ko yor, du bidaa, du jahala, xam-xam la. Ñaari iyaaka ang ci alquran. Iyaaka naabudu, soo ko firee duñ la ci dara. Wa iyaaka nasta'iinu, soo ko firee ñu may la ci dara. Iyaaka, yow dong, naabudu la ñuy jaamu, kenn koo jaamu dañ lay yéefarloo. Ibaada mënu la ci dara pour keneen. Wa iyaaka, yow dong, nasta'iinu la ñuy dimbandikoo, may na nga dimbandikoo keneen. Fa a'inuuni bi quwwatin wa taawanu. Bayil xel laay ji de. Ci ibaada mayu la ci dara, ci istiaana mu may la ci dara. Loola jàngal la. Iyaaka naabudu, yow dong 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 la ñuy jaamu, point. Wa iyaaka, yow dong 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 la ñuy sàkku dimbandiku ak ku dul yow. Fa a'inuuni, dimbale leen ma, bi quwwatin, mi ngi ci alquran. Wa taawanu, ni ngeen dimbandiko, mi ngi ci alquran. Wastainu bi sabri wa salaam, mi ngi ci alquran. Istiaana, Yàlla dañ ko koy def di ko def keneen. Course gii nag, wax naa ko ba tey, saaba yi bi ñuy miiras yoruñ machine à calculer bi ñu yore ñun. Te tey boo bëggee miiras te yoroo machine bi, da nga wàññi àq jaamur, mbaa dana métti lool. Nga jëli machine indi ko ci miraas mi, amutoon jamono yonantu. Yeewu fajar, xiyaamu leyl, ñun dañ ko sopp ñun. Yonent farata la ci moom. Yonent julli yoor yoor, tabaski, socc njëkk muy julli, xiyaamu leyl, force mu def ko, moom farata la ci moom. Ñun nag ku neex nga nelaw ba fajar nga dem julli. Wa min layli fatahajjat, moom moo ko moom, farata la ci moom, dañ ko sopp ci ñun. Seydina Cheikh, li ma ñu tuddi ak tarbiya bil xikaaya, da ko doon def lu bari, da ko royee ci maamam yonantu. Donte léeg-léeg mu ne am na lu mas a xew ci seen ci passé woon, nangam ak nangam ak nangam. Loolu mooy ak tarbiyatu bil hikaaya. Dafa am benn taalibe Seydina Cheikh, julli jot fajar, mu tardé géew wasifa ci misaal. Seydina Cheikh ne ko: "Diw, foo nekkoon démb?" Mu ne: "Dama amoon méttitu bopp, waaye moo tax julli ñëw moon." Mu ne ko: "Méttitu bopp rek tax ñëwoo?" Mu ne ko: "Waaw, moo tax ñëwuma." Mu ne ko: "Waaw, ah, yow de yaa ngi may fàttalikul xisaab borom ganaar ga." Ak tarbiya bil xikaayati. Borom ganaar gi, genn góor loon gu yor ak ganaar, mu ko yee fajar bu sabee mu jóg. Bés mu kutum ganaar gi rek, ganaar gi sabut. Mu xëy dem ci ganaar gi, tafle ko, ko cam ku la benn guddi rek saboo. Seydina Cheikh ne ko: "Yow it yaay xaalu ganaar googu, benn métti bopp dal la rek nga tardé mbooloo." Kon loolu mooy xissatu saaxibi diiki. Wax naa la ne bi Yàlla waxee ci Qur'an ne iyyaka na'budu, mu tënk ibaada gi ci Yàlla, iyyaka nasta'iinu, tënk sàkkoo dimbandiku ci Yàlla. Ibaada du la may nga defal ko keneen, te isti'aana may na nga dimbali ko keneen. Kon ku jëfandikoo ayyuhal murid at-tijaani pour dimbandikoo kaay la, pour isti'aanatu la. Boo demee ci sa muniyatul murid ba, dalay wax na la: wattaxidi subhata lil i'aanati, jëlal kurus gi pour dimbandikoo ko. Machine bi ngay calculer ci miraas mi, saaba yi amuñ ko woon. Montre bi lay yee booy yeew fajar, réveil bi, amuñ ko woon.
Kon da nga koy dimbali ko pour mën a yeew, dimbali ko machine pour mën a calculer, dimbali ko kurus pour mën a def say azkar. Lii rek mbokki taalibe yi mooy sababu sa kurus gi nga téye. Mbalaan mii ñuy lal bu ñuy wasifa, maa ngi lay wax na la bëri na ñu koy lal nag, fekk am na sart yuñ ciy bàyyi. Mbalaan mi boo gisee lal dafa war a lal uum yëpp, dafa leen war a laal. Diggante uumu kii wasifa ak mbalaan mi warta am distance, warta am benn diggante bu mbalaan mi àggut. Thawbun ya'ummul mahalla dañ jàng ci fiqhu tariqa bi. Mbalaan moo xam ne dafay fees dell ci guddaay bi ak ci yaatuwaay bi. Buñ ko sànnee lal ko na fees dell, waaye lal ko am lu des wala nit ñi avancé ba sës ci moom mbalaan mi, loolu mooy ëdëb ci mbalaan mi. Lu tax mbalaan mi? Jàkka ji làpp, ñu mën fee julli tisbaar, takkusaan, timis, gée, wasifa ñu lal beneen mbalaan. Xanaa tisbaar, takkusaan, timis ak gée jàkka ji laabutoon. Lu tax mu doy ñuy tisbaar, takkusaan, timis, gée lalul mbalaan pour julli, lal mbalaan pour wasifa? Il faut ñu bàyyi xel xale yi lay wax. Mbalaan mi maa ngi lay wax na la ayyuhal murid at-tijaani, du sart sixa ci wasifa, du sart kamal ci wasifa, min aadaabil wasifati. Soo ko doon dugal ba di ko dugal, soo ko dugalee ci suratul kamal, boo bëggee xam lu ci gën a yaatu, dama ci risala shafiya lil iraqi, da nga fekk ay détails yu bari ci mbalaan bi. Waaye maa ngi lay wax na la mën nañu wasifa ba sottal te duñ lal mbalaan, dañ ko sopp rek. Laaj nañ ko kenn ci naari gànnaar yi, du sax taalibe tijaan, ay nit ñoo xam ne gisuñ mbalaan ñun niñ ko gisee, mbalaan mi réeg ñoom mu ñaaw ak ñoom lool. Ñu dem na comme yaayu yaay suñu aalim fii ci réew mi, bëgg nañ nga def fatwa ci mbalaan mi tijaan yi di lal. Mu yar leen boroom xam-xam, su xam-xamam jariñee da koy jox yar. Garab su amee ay doom du taxaw, banqaas yi day yoore, da ko jox yar, jox ko oyof. Mu ne leen waaw yéen bala maa ñëw ci araam nag dagan, seen palaati couscous yi ngeen di lalal napp, seen palaati couscous yi ngeen lal morso bu rafet teg ci boolab cere, ñeel lal morso bu rafet di xaar yonant. Waaye sëriñ bi ku lalal cere mbalaan, boo lalalee yonantu mbalaan min baabil mahabbati wa taazim, kenn war la wax dara. Fa buyita alladi kafara, feebar jot na, dañ ko sopp. Kum neex nga wasifa te doo lal mbalaan. Il faut ñu bàyyi xel mbokki taalibe yi. Kon tariixa bii nag day yare, lay xamal day yare. Xoolal nim defee tanzim arkaanul azkaari, istixfaar, hëyla la, assalaatu ala nabi, tartib bi tartib rabbaani la, nazmun xaybi la bu yéeme. Bim tartib wax naa la ba li bàyyi wax léegi, azkaar yi bu ko seetaan indiw nañ ko war a jëfandikoo bi dalili sadaqaka wa huwa kazubun ca ayat kursi. Istixfaar lañ la njëkk a jox. Moo tax taalib tijaan dëgg-dëgg su fonkee tariqaam, feebaru xol yu bëree bëri war na wér ci moom. Astaghfirullah, assalaatu ala nabi, baatu laa ilaha illa allah yii ku ko dëkkee guddi bëccëg te setu, war nañ laa xoolaat. Damraawi laaj nañ ko zikran kasiran, alquran wax na ko, mais salaatan ala nabi kasiran nag moom kasiratu kañ lañ ko war a xam? Muy mu ne benn peru salaatu ala nabi soo ko jàngee nii ma la ko waxee am nga salaatan kathira.
Mooy lan? Def ko mahabbatan wa taaziman wa imtithaalan wa istixdaaran. Damraay bi ñu ko laajee, mu ne benn salaatu ala nabi boo def ngir topp ndigalal Yàlla, sallu alayhi, bëgg yonent, fonk ko, teewlu ay aadaabam, axlaaqam, mu ne benn salaatu nabi ci xaal bi doy na sëkk, jarul ñaareel. Mooy salaatan kasira inda Damraawi radiallahu anhu. Mu wax benn wax bu yéeme, dana baax ci ëtt bu mel ni ñu fàttali ko xale yi. Damraawi mu ne boo jullee, boo doon julli di jaamu Yàlla, mba nga ne ci say azkar, sa xaadir bi tasaaroo. Muy nit xaadiram 100 degere la. Mu ne fekkee 99 yëpp dafa dem ca marché ba, benn bi des ci jàkka ji. Mu ne benn ba des bu tëbboo dana tëbbuwaaleel 99 yi amoon absence. Damraa yooyu wax de. Mu ne ñàkk a teew moo bon. Lu teew ci jaam bi mën naa dimbala la teewul. Fal yuballigh ash-shahid minkumul ghaib. Am na ay maani yu bari, li bi ci la bokk. Yontu mu ne ñi fekkee wutoon, ñi fekkee nañ leen jotalil sama wax ji. Damraa yu mu ne boo xaajee sa yaram bi, sa xalaat bi bu xaajee dem ca marché ba, dem ca àdduna, am benn xaaj bu teew ca jàkka ja, benn xaaj booba mooy jotalil xaaj bi amoon absence. Damraa yooyu jàngale loolu. Ñun waa sëriñ bi fekkee sa sang yëpp nag dafa am absence, dara teewul, min awalil ibadati ila axiriha. Mun a soo pare jullit ci yontu Yàlla mi yóbbu woon teew, indiwaate la teew ci barkeb jullit yontu sallallahu alayhi wa sallam. Lii ma wax Damraay moo ko jàngale, ma ngi ca Bughyatul Mustafid, ko dem na nga ko fekk. Radiyallahu anhu wa an cheikhi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane wa jamii xulafaayi. Mbokki taalibe yi, may tëj nag ci ndenkaane, mooy ne wax naa leen tarixa bi su paree ci yow defaru kese moo tax ñu di ko jël. Nit ànd ak nit ni moom defaru kese la ci ut. Su fekkee defaru amut, noo jaratu ko. Defaru kese moo waral kàndoo gi. Tariixa bi su fekkee miina lul la jàkka te boroomam mës a jullee ci kër, miina lul la jàng alquran, miina lul la góorgóorlu ci yëngatu pour dund, miina lul la yaatal xam-xam ak joxe ko, miina lul la am xoroma ci mboolem mbindeefi Yàlla yi, lañ doon dooyee tariixa bi yow xamugoo ko. Il faut ñu bàyyi ko xel. Nit war naa mën a seeyal boppam ci biir ay nawleem. Nit war naa nangu ñu tagg nawleem ci kanamam, mu bég, mu yëg ci boppam. Seydina Abubakar wax nañ ne jox na yonantu mu ndox muy naan, mu ne yonantu mi ngi naan, man maa ngi géex ndox mi. Loolu njàngale mu rëy la. Mu ne yonantu mi ngi naan, man Abubakar maa ngi yëg naan gi ba maa ngi ciy géexaale. Loolu mooy kàndoo bu dëggu. Fekk Ibrahima mënta naan, Maxtaar di géex ci naan ak Ibrahima gi, fañ leen oo ak seegu leen fa. Ñu bàyyi ko xel. Man damay wax toujours xale yi, wax naa ko ay xale lu yàggut, ma ne leen restauration aarif bu ne war na koo jàng. Man sëyru bi ma gën a gis tey ci man sama bopp, ndax sama néew doole xëj na, mooy waañ wi. Gis nga waañ, aalamu waañ, aalam mahib murabbin muraqin, moom aalamu waañ. Waañ dafa raglu, dafa mën a jàngale Yàlla. Ma joxe ci rek benn misaal, mooy ne gis nga waañ sax mu yéeme, am na tarbiya, am na tarqiya. Lekk togg bu amul tarbiya am tarqiya, koo ko jox bu ko lekkee gaañu, dafay gaañu. Te dinaa ci joxe benn dalil. Xoolal Ceebu jën bi sàll sàll yi añee tey sàll ni déglu rek defaru. Biñ leen lakkee defar leen, ndox jaar na fa, safara jaar fa, lu ne jaar fa ba mu sotti. Xoolal li composé ceebu jën ni mu bëree. Nga wax soxna si tey loo togg, mu tudd ceeb, tudd jën, carotte merut, jaxatu merut, dëwlin merut, benn la ju merut. Da nga tudd ceeb, tudd jën, mbokk taalibe yépp lab ci biir, kenn merut, bool bi xarut, ceeb bi tuuruwut. Yow na nga dem ci mbooloo ñu tudd diw, tudd diw, nga guux say lex. Demal, demal, dem, demal ci ceeb, nga ne ko yaay sama sëriñ, li nga def ba yar sa taalibe yi, loolu laa bëgg. Muy benn. Ñu tudd ñaar, ñëpp gis seen bopp. Yontu naan Seydina Abubakar man di ci ndox mi, ceeb ak jën, mbokk yëpp lab ci biir, kenn merut. Buñ paree ci taalibe bi, fii la war a jëm si. Fal yanzur insaanu ila taami. Beneen bi, suppu kànje. Suppu kànje jàngukaay la de. Kànje dong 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 lañ fi tudd, suppab kànje, te moo gën a compliqué ci boo koy togg. Lu bëri ci biiram, ñeexam suppu kànje, lu bëri nga koy fekkee. Duñ ci tudd benn mbokk taalibe. Suppu kànje kenn merut. Bee tudd nga ceeb ak jën, kenn merut. Bi nga tudd kenn, kenn merut. Kon soo demee ba xol bi bëgg xuñ xuñi, jotaay bu ñu la bëgg a fàtte présenté, demal def sëru ci suppu kànje. Fal yanzur insaanu ila taami. Beneen bi muy tëjee mbokk taalibe yi ci waañ wi, maa ngi ci waañ wi ba léegi. Xoolal maafe, xoolal ñànkata ngi lim daj, kenn du ko tudd. Loo toogu maafe, xam nga maafe mooy lan? Mooy ñeex mi. Ñànkata ngi kenn laalu ko, te lim daj kenn du ko daj. Mirut bool bi xarut tuuruwut. Mbokki taalibe yi, ceeb ak jën, supp ak kànje, maafe, ñett yi ku ci seyru yow da nga xam uwal ëwwalu Yàlla moo ne ci kanam. Bu la njëkkee tudd nga xam ne Yàlla moo la soloon mbubam ëwwalu. Wala axiru ñu fàttale ba ca cat jotaay bu ñu doog la présenté, nuural ci axiroog Yàlla gi. Buñ la tegee fu fés, Yàlla mooy zaahiru. Jotaay ba jeex kenn waxut say mbir, Yàlla mooy baatinu. Kon foo war a mere? Soo xamee ëwwalu, ñu jox la cër ca kanam nit ñi, nga yëg ci Yàlla. Ñu fàttale nga ne ca derrière ba, nga jeex ci aaxiru. Ñu fësal la, nga jeex ci zaahiru. Ñu fàtte la, nga jeex ci baatinu. Fooy meree ndax Yàlla? Moo tax mbokki taalibe yi nañ bàyyi xel ne yëf yi jikko la, yëg-yëg la, du ci ay wax. Bu doon wax muuma du jëriñu ci Yàlla. Wax yi ay yëg-yëg la. Wax naa toujours xale yi, waa ji jàng mbiram ganaar ba am ci xam-xam, xam ci lu nekk, te amul sens lekk ganaar, amul barke bi. Waa ji nga xam ne moom ma ngi ci àll bu xonq ba, yor ay poulailler, am soxna yu ko bëgg lool, di sàkku barke ci moom, ndekkee ganaar, añee ganaar, reeree ganaar, xamul dara na ci dunqi ganaar, xamul benn lang buy wax ci ganaar, mënu cee commentaire, waaye mi nga lekk rek. Kee nag jàng na ba xam lépp lu aju ci ganaar, dunq yaag der baag nen baag kabine ya, waaye du koy lekk. Ñoom ñaar bu ñu leen futtee di xool seen yaram, ki yem ci wax jak diplôme yi, vitamine ganaar du feeñ ci yaram bi. Kee di ko dundee ànd ak noppi mooy gañe mbokkam bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.